Liggéey bi nga xam ni moom la njabootuk El Hadji Babacar Kébé Ndiouga doon liggéey ci jumaay Tuubaa ju mag ji, mu jëm ci soppi karo yi nga xam ne da doon tàng, liggéey boobu àgg na. Lu ni mel nag, Sëriñ Mame Thierno Mbacke moom Sëriñ Moustapha Bassirou mi nga xam ni Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke di xalif général des Mourides moom lay saytuloo liggéey bi, moom moo ko leeral.
Doon xool, doon seet fu mu toll. Mu ngeen fàttalikoo ci fan yi ci gannaaw, ñëwoon nañ fi doon tàmbali liggéey bi wàllu karo yi ak Cheikh Mamadou Bachir. Booba njabootu Alaaji Babacar Kebe, ñu koy wax Njuga Kebe, Alaaji Njuga Kebe rahimahullah, ñoo amoon yéene barkeelu ci liggéey bi ba jëloon karo yu takku jébbaloon ko sëriñ bi, ñu jëmale ko ci jumaa ji. Kon boobaak léegi yaakaar naa matul sax 20 fan, mu mel ne liggéey bi sori na lool, ndax barab yi nga xam ne moom moo daan tàng te taalibe yi ñu ñëwante ci taalibe yi lool, mel na ne barab yooyu yëpp saafarawu na, soowu bi ak gànnaar ak Saalum. Penk bi moom kii woon nañ ko ba pare, defar nañ ko ba pare.
Mboolem kilifa yi nag sant nañu bu baax a baax njabootuk El Hadji Babacar Kébé Ndiouga ci nii nga xam ne noonu la ñu àndeek Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des mourides ci yéeneem ci jumaay Tuubaa ju mag ji, ba liggéeyal ko lii nga xam ne Serigne bee ko bëggoon a defal boppam.
Cheikh Souhaïbou Cissé mi nga xam ne moo fi teewul famille Alaaji Ndiouga Kébé yëpp, ma teg cant gi turu fukki ci turu kilifa yëpp, ma teg ko ci loxoom, ndax yitte ji ak pas-pas bi ak liggéey bi ni mu demee ak qualité bi ci ànd, loolu yëpp wane na ne maanaam seen yéene da cee feeñ rek. Loolu nag bettuñu, waaye loolu ak cant gu rëy la bu jóge ci kilifa yi, ñu teg ko ci loxoom, mu jottali ko njabootu Alaaji Njuga Kebe.
Liggéey bi nga xam ne waa njabootu Alxaaji Njuga Kebe def nañ ko fi, muy karo yi, ajjuma yi romb rek da ngay gis ne nit ñi sant gi ni sant ak ñaan gi ni ñaanal ñi nga xam ne ñoo ko fi def, loolu rek jaroon na def ko fi bu yàgg yàgg yàgg. Waaye da ngay gis ne dugg gi dugg ak dal, dox ndànk ba julli li nga xam ne moom la ñu war a def, wala ñi nga xam dañuy siyaare si defe ko niñ ko bëggee. Loolu rek tiyaaba ji ci nekk kenn xamu nu mu toll.
Ci turu njabootu Alaaji Njuga Kebe gépp ak mboolem njabootu Alaaji Njuga Kebe, góor ak jigéen, ak mboolem ay soxnaam ak mboolem ay mbokkam, cant goo xamante ne nii dañ koy yëkkati di ko jotal Cheikh Mouhamadul Mountakha ci jëf ju rëy ji nga xamante ne nii da leen koo jëfloo ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi. Te mu wóor na leen ne loolu moom xam nañ ne lu neex seen waajur la, xam nañ ne tamit lu koy dolli ay xéewal fa mu nekk la ak ay ngërëm. Loolu nag nee na buñ leen ko defalee amuñu ak cantam, xanaa ñaanal ko rek lañ man, ñaanal ko suñu borom gën ko fee yàggal, gën koo kattanal ba yéeneem ju rëy ji nga xamante ne ni am na ko ci liggéeyal maamam ju tedd ji nga xam ne moo ko fi nekkal, suñu borom mottali yéene yooyu yëpp. Ñoom nag ni nga ko waxee, karo yi Alaaji Njuga Kebe moo ko fi bàyyi woon, ñu jébbal ko sëriñ bi, sëriñ bi tamit taamu jumaay Tuubaa ji ngir jëmee ko ci. Loolu nekk mbégte mu rëy ci ñoom.
Karo yi ngeen jàkkaar lool, Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides moo ko commandé ba bitim réew. Mu nekk karo yoo xamante ni moom it dañ ko fas yéene def ci jumaa ji.
Kon sëriñ bi itam xool yi nga xam ne karo yi nga xam ne soxla woon nañ ko ci jumaa ji, muy granit ak blanco carrara, nga xam ne moom amu ci woon, sëriñ bi ci boppam moo ko fàggul boppam, ñu andi ko, mu ngi ci biir jumaa ji. Dañ ko defar lu bitim réew andi ko, moom it muy karo yu bari yoo xam ne moo ñuy may ñu defaraat lu bari ci biir jumaa ji ci réparation yi.
Mu yeneen liggéey yoo xam ne sëriñ bi moom la fas yéene door ci bërëb bu sell bi, boole ci ay wanag yoo xamante ni danañ ko def ci jàppukaay yi, ba ci yeesalaat parasol yi nga xam ne ñoo nekkee ci esplanade yi, ñu def ci yeneen parasol yoo xamante ni yu mucc ayib la ñuy doon. Liggéey yooyu nag ñu war a door ci jumaa ji, kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dénk lu ni mel ci njiital sëriñ Maam Thierno Mbacke moom sëriñ Moustapha Bassirou ànd na ak architecte bi ñu wër mboole barab yi.
Ak lépp lu féete ci wetu Lamp Fall, nga xam ne donc karo yooyu tamit dañoo xawoon yàqu, donc yooyu tamit war na bokk ci liggéey bi ñu war a yeesal. Mu des liggéey bi ñu war a yeesal tamit ci esplanade bi, nga xam ni yenn karo yi, granit bi ak blanco carrara yi dafa xawoon yàqu, donc yooyu tamit nañ ko changé. Mooy yi sëñ Maam Thierno wax, mooy débat bi sëñ bi def nga xam ni karo yi dikk na, donc yooyu tamit buñ jullee incha Allah nañ ko àggale. Beneen tomb bi mooy liggéey bi fi entreprise bi ñuy wax CSE yoroon, te daanaka depuis at ñu ngi ànd ak ñoom di saytu liggéey bi. Donc mu jëmoon ci ñaari soroor yi ak yenn liggéey yi fi desoon. Donc yooyu tamit daanaka ñu ngi ciy topp ak ñoom ay at. Def nañ benn réunion, defoon na weer, ñu war nañ disewaat léegi pour que fii ak diir bu gàtt, am nañ yaakaar fii ak benn weer lépp lu leen desoon si liggéey dinañ ko tënk ba nga xam ni ñoom mën nañ jébal liggéey boobu. Beneen tomb bi mujjoon mooy wàllu liggéey yi nga xam ni sëñ bi sumb na ko fii, ñu war ko tàmbali, mu jëm ci wàllu bloc sanitaire yi. Bloc sanitaire yi mooy wanag yi war a def ci fi jàppukaay nekk tey. Donc liñ ci Cheikh Bassirou waxoon ci liggéey bi mooy ñu fexe ba nga xam ni wanag yooyu ñu méngoog bërëb bi, ba nga xam ni yañ doon gis ca Makka ak Medina ñu xaw a jege yooyu. Donc yooyu nañ ko liggéeyee mooy que dañ ko suul ba nga xam ni wàllu jàppukaay yeeg wàllu wanag yi donc dañuy suulu, donc nga xam ni daanaka kenn du leen gis. Donc boo fay dem da ngay wàcc, donc ngir sutura gaak ngir warmaal ba bërëb bi. Yooyu tamit daanaka équipe ingénieurs yi ñoom ñëpp liggéey nañ ci, jébbal nañ ko sëñ bi. Xam naa bu sëñ bi joxee ndigal rek, incha Allah loolu tamit dina bokk ci naal yi. Parasol yi sëñ bi tamit da ko def yitteem lool ndax tàngaay bi ci plateforme bi. Léegi ñu ngi ko ci xalaatal xalaat boo xam ne daanaka dina nekk ay parasol yu mucc ayib yoo xam ne daanaka day tëju di ubbeeku, nga xam ne daanaka julli àjjuma ji donc dina yombal lu bëri par rapport ak naaj bi. Donc yooyu tamit ñu ngi ci xalaat nañ ci bu baax. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci étudier ak ñoom. Am nañ yaakaar ni fii ak lu gàtt incha Allah nañ ko mu jébal sëñ bi pour que sëñ bi mun ci joxe ndigal.
Sëriñ bi nag na mu soññee woon ne liggéey bi bu mu laal suuf benn yoon, loolee ci la nekk ci lépp loo xamante ni day gën a ñoŋal ndam li nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba am na ko ci lislaam.